Ñu ñëw kon aslëf ci waxtaan rek, comme ni ñu leen ko junjee woon, ñu fas yéene waxtaane tey ci wàllu voyage clandestinité bi xew, nekk phénomène ci àdduna bi, rawatina ñun ci sunum réew. Ñu amoon ci ay xalaat nag ak gis-gis yoo xamante ni jàpp nañ ni war nañ ko mën a partager ak nit ñi, ndax réew moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk soo sañoon jàmm rek ngay am, sa moroom itam jàmm rek lay am. Kon bu nu gisee loo xamante ne nii mi ngi raam te lii raam jëm ci ñag bi, muy deegu xonq cur goo xamante ne ni bis bu nekk nga di ko dégg, dootoo dégg léegi sax 5 ak 10, waaye 50 ngay dégg, 50 morts ak 40 morts ak 100 morts, 200 morts. Te ba léegi nit ñaa ngi mel ne ku ko teyatul di jaar ci géej gi di dem. Jaadu na nag diine ji wax ci, mbaa ñeneen ñi nga xam ñooñu ci ëpp xam-xam itam di ci wax. Wax gi mënul paase lu dul artu ak dànkaafu. Artu ak dànkaafu mooy attention, attention, demee leen xel, attention, moytu leen. Laa tamudanna aydiyakum ila tahlukati. Sunu borom nee na bu leen buddeeku jëm ci lu leen di alak. Xaru daal dinay dikk, kon bu kenn xaru. Te yenn xeeti tante sens yi nag day nuru xaru. Nit dangay xam ne am na ku la fi indi, te ki la fi indi toogul di la seetaan. Yàlla moo nu fi indi, te kenn ku ci nekk nim la fi indee it nattal na la sa budget, te di la ko joxit na mu ko neexee ak na mu ko bëgge. Te kenn mënul def pression ci yàlla ba tax mu jox la loo xamante ne nii waru la koo jox, mbaa mu jox la loo xamante ne nii jàpp nga ni yow li ma wax a tax mu jox ma nangam, wala li ma ni ma mel a tax mu jox ma nangam. Déedéet. Gëm yàlla ak wóolu yàlla nag dafa nuroo lu den, dañoo dend te nuroo waaye bokkuñu. Bi nga juddoo am na koo judduwaaleel, koo juddoo ndool. Sunu borom jël kooko ni la yow continuel. Nga màgg am ñoo màggandool, yàlla jël ñooñu éliminé ni la yow continuel. Nga tollu ci jàng am ñu yàlla éliminé mun la yow continuel. Nga dem ba war a toll ci liggéey ak jàng métier, mu éliminé genn wàll gi, yow mun la continuel. Nga continuer ci loolu mu nekk yaag moom ba nga xëy samp kër, mbaa nga toll ci samp kër. Yàlla nee na musuma la fàtte, musuma la négliger. Li ma la nattal muy sa budget, bu fekkoon da nga yàlla dafa par exemple da nga war a dund yow 60 ans wala 70 ans wala 80 ans. Ci biir 80 ans yi wala 90 ans yi, budget bi ñu la nattal yépp mi ngi toll ci 500 millions. Yàlla nii nag maa lay jox kenn ku ci nekk compte goutte, sa añ, sa reer, sa ndékki, yi ngay soxla jour par jour, dara musul manqué. Saa boo xëyee tey jii bi may ñëw man reer naa, am nañu reer ñi nga xamante ni terewuñ leen lekk guddi, reer nañu te añ nañu. Kon ki man lépp yor lépp muy Allah subhanahu wa taala. Kon yàkkamti ak xeeb li nga yor bu mu tax mukk nit yaakaar ni mën nga def pression ci yàlla ba tax yàlla changé programme am. Nit amewu ko maqaama. Picc yi ngay seen ñuy naaw yépp, ku xëy yaa ngi añi mbaa nga yaa ngi ndékki. Am na picc yuy añi ji Maris, am na picc yuy añi ji Wakaam, am na picc yuy añi ji Gore, am na yuy añi ji Ndar, am na yu dem ba Ngaay. Kenn ku ci nekk fa sa wërsëg nekk, yàlla nga la ko fay jox.
Kon day déglu Yàlla te bañ a déglu sa bopp, wala nga bañ a déglu nit ñi. Li war ci yow, Yàllaa ngi la koy jox. Tolloon nga ay temps mënoo wax sa soxla, taxul Yàlla fàtte la. Bi nga nekk ci biir waajur wu jigéen, yaa nga fa doon lekk di añ di reer, Yàlla fàttewu la. Nga nekk fa 9 mois, Yàlla génne la, mënoo wax, xool bu jub sax mënoo ko xàmme woo dara, mënoo dara. Lenn rek, benn xam-xam dong nga am, mooy seex sa weenu waajur wu jigéen, mooy jëfandiku ci, mooy nga xewlu ci. Loolu kenn jàngalu ko kenn. Sa yaay lay uuf rek, génne weenam, seexal la ko, nga xëcc mu ñëw. Ki la jàngal boobu xam-xam mooy Allah subhanahu wa taala. Ngay dem di dem bay waxantu, di dem di dem ba boo waxee mu wax ji tax kenn du ko xam. Ngay dem dem ba li ngay wax leer naññ. Yàlla musu laa fàtte, loxo musul jóg ci yow, mu lay sàmm rek. Nga dem a dem a dem ba sa kawar sikkim génn, nga defe ne Yàlla dafa laa teggi loxo, wala nga defe ne Yàlla dafa jeexal ci yow, ba tax na nga bëgg a def pression ci sa bopp, wala nga yenu loo àttanul, wala nga bëgg a yenu àdduna. Ñu songandoo géej gi, ay nit yi bari di ci dee, te ba léegi taxul nit ñi taxaw. Amul lenn lu leen mën a tax a dellu ginnaaw. Loolu xaru ak ñàkk wax lu leer nit ñi mooy dëgg. Politiciens yi nag di ko politiquer. Léeg-léeg nga gis ko ñu teg ci plateau bi mu ne daj naan waaw, xale yi amatuñu yaakaar, xale yi dañu gisatul dara seen fan la am, fan la yaakaar am. Fa ñuy yaakaar ni yaakaar dafa am, yaakaar amu fa. Ña fa dem xam nañu loolu. Dafa am politique boo xam ni nit ki boo jëfandikoo wul sa xel, xanaa bëgg jëfandikoo say bëgg-bëgg rek, mën nga topp say intérêt ba far lor sa bopp wala nga gaañ sa bopp. Tubaab yi ñuy dem di géej gi, di dee ci géej gi, di fa dem, ñu nuy da di leen intercepter, di leen dugal, di leen jox ay comprimés, di leen faj, di wane dañoo baax ci yéen. Ñoo baaxuñ ci yéen, parce que ñoo leen soxla, ñoom ñoo leen soxla. Waaye nit ki boo ko soxlaa te bëgg mu liggéey la sa réew, danga koy jox kayit yu mat, teg ko ci condition yu leer. Li ngay def moom contrat ak li nga soxla ci ñoom, su jeexee ñu ñibbisi. Waaye doo ubbi yoonu géej bi, ñuy jaar ci géej gi mel ni ku ko teyetul di dee ci géej gi. Bu ñëwee nga seet ña nga ca soxla, tàpp tàppale yóbbu ñi nga yóbbu leen ca camp yi, nga yóbbu leen fee. Buñ ñu respecté woon du ñu demee noonu. Ña leen arrangé woon ñu delloo si leen. Ñoom ñoo soxla ay xale. Ñëpp d'accord na ni Europe amatuñu ay xale, mbaa boog bareetu fa, population màggat la ñu am. Kon bu nit ñi dee départ, xale yu ndaw yu majeuragul ñu jël leen ñoom ñëpp, ñu d'accord di dugg ca dëkk ba, ku yegg di estati naan egsi naa, ñoom la neex. Bu leen neexul woon duñ fa àgg. Kon nañ ko jaaral ci yoon, nañu seet li ñu soxla, parce que li gën a riche, gën a am valeur ci réew mooy ay ndaw. Te am nañu kon sunu ndaw yi, bu ñu sànq seen bopp, bu ñu sànq seen bopp. Dee gi ëpp na te jéggi na dayoo. Bis bu na nga dégg wax da ngay jàpp sa gémmiñ. Te léegi nit ñi dañu dem ba léegi jàpp nañ ne léegi dee ci géej gi moom du dara. Moom nit ñi moom ay weñ ñuy dee lañu rek léegi. Maanaam kenn jommeetul mbaa nga waaru ci ay néew yoo xamante ni géej gi dafa leen a falang, ñuy dem ba décomposé, ñuy dem ba seen cër yi di yàqu. Taxul kenn dellu ginnaaw ngir lan? Ngir lu ma lekk, ngir lu ma def sama biir bi. Ñi ba di ko politique yi naan waaw, xale yi amatuñu yaakaar. Bu ku am kan moo wax ni moo mën a gàddul kenn dara ku dul Yàlla? Parce que bu formation bi baaxoon, ñu gëmloo leen Yàlla, xam loon ni ku yaakaar ni yaa yor nit ñi ba yaa moom nit ñi, da ngay nax sa bopp. Amul kenn ku mën a jox dara. Yàlla moo mën lépp te moo am lépp, te njëlam matale na fépp, njëlam matale na fépp, Yàlla jeexalul dara. Kon teg say mbir ci yoon, loolu moo jaado. Waxuñu ne kenn du tukki, waaye tukkil ci yoon.
Tukkil ci condition yu baax. Tubaab yooyee di fi ñëw, mbooleem fa seen doom nekk xam nañ ko, la ñu fay def itam xam nañ ko, ku ci guddee àll xam nañ ko. Loolu population bu ñu nose moo ko man. Bari na ay sénégalais yoo xamante ne ñu ngi ci réew yi, yàlla xam na ni xamuñu sax seen nombre nu mu toll. Lu ko defee nag ñu koy politique nag. Waaw, état bi moo wax ni nii, état bi day yàlla. Man nekkuma avocat état bi de, nekkuma seen avocat, mii ma lu ma leen waatalu leen parce que xamuma leen, defaluñu ma dara. Mais dama ba xam lii logique ak li nga xam ne man moom la sama xel nangu. Kuy yolleeku di dem xaaja guddi, ngay doomi réew mi, mënoo foo toll ñu lay fuye rek ak di la laaj kayit ak di la mel nga mel ne gan wala nga mel ne étranger. Yow yaa ngi war a xam ne lii waruma koo def, duma koo def. Xoolal léegi li ciy xew, jël ay nit wiireeg ñoom ci biir géej gi, dema dem ba mu sori, nga mel ne lu wàññeeku, jaaral ñëw xalab leen fii ni leen Espagne a ngi nii, île de Canaries ngi nii, ñu wàcc di xiin xiin, ndekete génnuñu sax Ndakaaru gi. Ñiy def loolu ñenn lañ, du ay sénégalais. Sunu baaraam yi ñuy joxañ ci état bi, di ko joxañ ci yeneen kii, loolu la ñu war a bàyyi te joxoñ sunu bopp. Bari na loo xamante ni état day yàlla wala day yonent wala dafa mën a fu nekk mu teg fa bëtam wala fu ne moo xam ko. Nit mooy xam ne responsable la, lii waruma koo def. Loolu mooy citoyen. Lii waruma koo def, lii jaaduwul, mënuma fu ma taxaw alkaati nga ba suufle ak liif tiim ma. Man maay jomb yenn yi, maa koy bañ. Du jar fu nekk alkaati di fa taxaw. Kenn ku ne yaay war a xam ni alkaati war li mu lay tere, alkaati bii di taxaw sa nawle la, sénégalais la comme yow, dafa ñëw pour dimbali la, di la sécuriser. Waaye bul taxaw mu ŋàbbuk liif tiim la wala mu ŋàbb ak suuf fu ne la për mel nga mel na am xar. Ñun ñoo war a bañ loolu. Ñii nga xam ne ñooy laaj nit ñi il sa pet ay 400 000 francs, 400 000 francs kay foo ko yor te yàqoo war a mën a liggéey dara. Nit ñi nag dañu bëgg a xëy xëy am milliard te duñu jaar ci yaxantu, te duñu jaar ci yaxantu. Ñi nga xam ne ñooy dajale xaalis yooyu di ko di dajale ay pirogue di récupérer xaalis yi, benn kayit doo ko yor, dara, benn mandarga doo ko yor. Sa xaalis rek ngay indi, xanaa yére bi ngay sol wala dàll yi ngay sol ci biir. Xamuloo ndox, mënoo féey, amoo gilet sauvetage. Ana kajoor kajoor bu jógee ca taseet nga xam ne yow boo gisee ndox Mbuur nga dem mbaa nga dem Kayaar, parce que foofu laa ñemee tudd, nga ni da ngay dem ci gaal yi parce que 80 personnes, ay góor ak jigéen ñu nekk ci baal war ci benn bant, war a daw 1500 kilomètres. Nga ni Espagne nga jëm, 1500 kilomètres nga di ko daw, sedd beeg crampe beeg li la géej ëmb lépp, xamuloo ko, xamaanuloo ko, nga ne da ngay wuti xaalis. Loolu yenu na maanaa, loolu yenu na maanaa. Léeg-léeg ñu ne woo benn sociologue mu tax na voilà, parce que xale itam géej gi jeexul, géej gi li ci nekk yàlla doo nga ko xam. Ko yaakaar ne géej gi dafa jeex ba ñu ne dañoo jaay japonais yi wala dañoo jaay chinois yi, géej gi dara amatu ci. Loolu xas yàlla la sax, loolu xas yàlla la. Yàlla moo leen wax lan laa def ci géej gi, ba maa leen wax ni jeex na, waxuma leen ko. Ku xam lan moo ne ci géej gi, ku xam lan moo fa des, loolu nañ ci bàyyi xel. Dañuy daakaar ne àdduna dafa neex, àdduna neexul. Àdduna tey da ngay am, ëllëg doo am. Tey mu neex, suba mu naqari. Moo tax ngànnaayu jullit mooy muñ. Bu neexee nga muñ, bu naqaree nga muñ. Tey sabablu, sabablu gi mooy lan? Fexeel ba am papier yu leer, lijjanti sa tukki, muy tukki bu leer, nga ñaan, génne say sarax, dem ci jàmm. Waaye di yomb yomekka poyte poyte ci ndox mee guddi gi, xamoom ndox, xamaanoom ndox, mus loolu sax xuus si dex, nga dem joxe sa xaalis, say bokk yëgul, sa yaay yëgul, sa papa yëgul, kenn yëgul, nga ñëwoon Ndakaaru gii doon foraat ay kilo ceeb yooyu yóbbante, far dugg ci géej gi ne sar ngay ba far sànku. Ñu naan état, état, état. Loolu mooy lan? Du état, du état. Te nañu xool lu bare bare, ñu ngi koy xool, bari na yu xew nii ci dëkk bi.
Il faut ñu jëfandikoo suñu xel. Fan yee passé, jéeri ji lañ doon wax, transport terrestre, oto yi liñ daan rey kenn xamul mu toll, ay 40 morts, ay 24 morts, ay nangam morts. Léegi nag géej gee jël ay 80 morts, ay 100 morts disparus yoo xamante ne yow kenn du xam fu ñu leen di seete ji, ñuy wër di coow ak xuloo. Phénomène bi war nañu xool ni gën na xóot niñ koy jàngate. Est-ce que du ay sacrifice? Lan la war a doon? Parce que man sénégalais ni mu ragale woon dee ak sénégalais ni mu meloon, est-ce que yii du ay xabtal? Est-ce que yii du ay xërëm? Est-ce que lii, est-ce que question la, point d'interrogation. Ndax est-ce que nit ñoo ko tey? Est-ce que nit ñoo ko tey? Noonu jàngat suñuy passé. Est-ce que dara xewul lu war a mën tax lii am? Est-ce que dara xewul? Dund ni mu neexe, wax dëgg yàlla. Te nag nanu sant yàlla bu baax. Suñu réew mii de, li nu ci foog amul de. Lépp lu bari politiciens yi di ko wax ni yépp, dara amul fi. Jàmm dong nga fi am. Lenn kay laa gis ni xeeb li nga am ak yàkkamti wërsëgu suba. Waaye ku fi nekk, ku nekk, yàlla ku mu fi indi ku nekk ma nga lay jox la yelloo ak yow. Xëy na nag nga dem ba xeeb li nga am yow. Nga dem ba xeeb li nga am nag, kooku moom sa affaire la. Waaw. Li ma kii Oustaz Mbacke Sylla wax ni dama benn xaritam bu ko nii man am naa wërsëg quoi, mais yàlla ni ma koy joxe moom arrangé wul quoi. Waxtaan wax ju reetaanu la, waaye njàngate ngi ci. Ku yaakaar ni la yàlla di joxe moom moo la arrangé wul, yow yaa yaakaar ni 500 million nga bëgg léegi yàlla jox la ko léegi. Waaye la sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma waxoon rek, tepp tepp gën yuréet. Ñu ne ko Mbàkke, mu ne yuréet pëng rek, yuréet pëng rek. Jamono boo yoree ab pot def ci ay feppi ceeb, wala boo nga yor sax saaku ceeb taaj ko noonu, jékki-jékki ni ko yuréet ci cin li pëng rek, da nga yërëb saaku ba. Waaye boo taajee saaku ceeb bi noonu di tibb par kilo liibar wala par 2 kilo, yaa xam nu sa waa kër toll, lu mu bon bon dina def ak yow ay fan. Waaye bëgg alal gi nit ñi yeewuwaale léegi ak kut ko dina am dara léegi, nañ ci bàyyi xel. Tukki baax na, tukki leen ku ko ci man, waaye jaar leen ci yoon wu légal. Géej gi du solution. Sunu doom yaa ngi jeex, sunu doom yaa ngi jeex. Te li ñu gëne woon yeneen réew yi ëppale leen ko, ñoom ñu ngi koy commencé di ëppale, mooy population jeune. Ay ndaw lañu, ay jeune lañu. Lu mu yàgg-yàgg lëppa lëppay mujj dewnde, karkaray mujj doon kàdd. Xale yi yépp ci seen loxo lay mujj, xale yi lépp ci seen loxo lay mujj. Kon bu leen ko yàkkamti. Bu ñu demee ba nit ñi, ñi ëpp ci ñi dëkk ci tefes gi daanaka amatuñu ay góor, ndax genn wàll gépp dem nañ ci géej gi. Mais loolu mi ngi kooku c'est catastrophique. Lu ne mën nañ ko ñàkk di ko wutiwaat ba mu des nit. Lu ne mën nañ ko ñàkk, mën nañ ñàkk ay gratte-ciel, mën nañ ñàkk ay immeuble, mën nañu ñàkk ay pont, mën nañ ñàkk ay sax jën ci géej gi, waaye ñàkk ay nit moom yàlla nañ ci yàlla musal. Te bu yàlla dee rey mag ñi, géej gi da rey ndaw ñi. Mais bu yàggee, planning familial bi ñu doon xeex mooy planning bi gën a gaaw. Yàllay rey mag ñi, géej gi di jël gone yi. Nit dafa cher. Na leen sàmm xale yi te waxtaanat ak ñoom. Lii ñu yaakaar ay créer emploi, ay nangam nangam, lépp taxul ñu toog, ndax ku yàgg ku xeeb la nga am, nañ ci bàyyi xel. Ñu xeeb nañu la ñu am.
Am na benn phénomène bu garaaw boo xam ne nii tubaab yi, man dama leen ci soupçonné ba léegi, ndax su fekkee ne dañ ni voyage clandestin bi baaxul, te ku rëcc ci géej gi boo yeggee dugg, am na lu xew. Ñi ñuy delloo si mooy ñi nga xam ne wéruñu ak ñi nga xam ne amuñu fa njariñ, waaye ña dugg kay booy loolu. Léegi bu ñu nee ñoom Europe dañu soxla ay xale yu góor, ay ndaw yu mën a liggéey ci seen tool ya, ay ndaw yu mën a liggéey ci seen usines ya, ay ndaw yu mën a toppatoo seen patrimoine ya. Waaw, mais nañ ko jaar ci kii, mais bu ñu xasloo suñuy njiit, parce que bu ñu leen gëmloo ni Afrique dara amu fa, seen njiit yi liggéeyuñu, seen njiit yi baaxuñu, bu ko defee dem ngay dem yow yóbbu rankin ak xol bu bon, bañ njiit yi fi nekk, bañ leen carrément, parce que ñoom ñoo waroon taxaw, taxawuñ ma, ñoo war def nangam, rankin boobu fu mu jëm. Mais boobu système baaxul. Nit day bëgg réewam. Yow sa baay bi nga nekkal ci biir kër gi sax, su fekkente ni daf la yéene te manul, bu mu jur ak noonoo sa diggante ak moom. Réew mi nga dëkk, nga xamante ne loo am ca àll ba, li nga yaakaar te bëgg ko su amee mooy nga dellusiwaat fi investir. Mais réew moomu ña fa nekk bu leen bañ ngir politique, ngir ay influence, ngir ay dara, parce que ni da nga bëgg sa réew. Te nag bu kenn joxañ kenn, ku ne na nga joxañ sa bopp. Xam nga Ablaye Wade, ndeysaan, yàlla na ko fi Yàlla gën bàyyi. Dañu woon baax na trop, waaye ñi mu àndal ñoo bon. Loolu lañ doon wax. Abdou Diouf, dañu Abdou Diouf baax na trop, waaye ñi mu àndal ñoo bon. Loolu lañ doon wax. Macky Sall lu ñu wax? Macky Sall ñi mu àndal ñoo baax, ñoo baaxul, ñi mu àndal moo baax, loolu la ñuy wax. Macky Sall ñi mu àndal ñoo baaxul. Waaw, kon ku baax? Kon ñun nan joxañ suñu bopp te xool système éducatif bi te tëggaat nit ñi, tàggataat leen. Gis nga man su ma boo gisee militaires yi, boo gisee man naw leen, mboolem kuy takk der rek. Gis nga ñun ñoo nekk fi di coow rek, civil yi nekk fi di coow ak defe ne ñoo moom dëkk bi, di rey nit ñi ak wax ju dul jeex, waaye ñoom ñu ngi liggéey. Secteur boo dem militaire yaa nga fa, ñu ngi ci tool yi, ñu ngi ci géej gi. Ba pare nag am kilifa, benn baat, déet déet la, waaw waaw la. Gis nga lool rek buñ ci xooloon daanu mën a téye suñu réew mi. Mais tubaab yi rey nañ ñu ba ñu dee ci lan? Ay démocratie ak ay liberté yoo xamante ne xamul lu neex waay wax, lu neex waay wax. Te ngeen ki toog di wax lu tax nit ñi mer ak taxaw di sensibiliser nit ñi pour ñu dal ci kaw état bi, wala ñuy sensibiliser nit ñi pour ñu dal ci kaw sëriñ si, ki koy wax ci benn ruq la nekk, benn micro la tiim di mbel-mbel yi wax. Léegi mën a jël nag milliers de milliers de personnes ñu contre kenn nit, bañ ko, kenn nit kese. Loolu lañ wax ni ku xeeb sa xal mu lakk sa dàgg, ku xeeb sa xar rek mu lakk sa dàgg. Yooyu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñun suñu patrimoine mooy jàmm. Li ñuy tiitaroo ci àdduna bi mooy jàmm. Loolu la ñu rawee réew yu bari. Léegi bi may nuyoo, yaa ngi dégg li may wax. Maanaam booy xool carte géographie bu Sénégal ni ko Yàlla binde, war nañu jombatle di toll fii tey ci crise politique, wala ñu am fi ñu toll fii tey ci crise morale. Jaaduwul, jaaduwul. Départ fii ci Dakar gii rek, Seydina Limaamu Laay gi tëdd, jullit yu bare bare bari ànd ak moom, ñu gis ñi mu yar ak ni mu leen yare, nga gis njaboot tamit ni ñu mel, taalibe yi nga xam ne ñoo gëm Baay Laay ni ñu mel. Foo leen dégg, ci lan nga leen di gis? Bu ñu leen wooyee ñu ñëw, bu ñu leen santee ñu def, bu ñu leen teree mu bàyyi ñu bàyyi. Kon soo bëggee jot ci njaboot gi, jaaral ci kilifa yi, te muy jaar bu sincère, ndax am na ñoo xam ne Yàllaa leen jox xol yi, am na Yàlla leen jox xol yi. Bu ñu nee Popenguine jot na, nga xool ba léegi ci Cap-Vert, ay jeunes, milliers de milliers de jeunes di dox jëm Popenguine. Dox boobu demuñu pour voter ji, demuñu pour meeting.
Dafa am ku ñu gëm, am lu ñu gëm, yaakaar ci ngërëmu Yàlla moo leen waral ñuy dox di ca dem. Xoolal loolu, nga ñëw latéral gauche, Maam Bu Kunta ngi taxaw sësoog Seydi Hadj Malick, ñii di jógee ba Mali, ñii di jógee Mauritanie, partout di ñëw Njaasaan di gàmmu si. Nga dem Tiwaawan, gàmmu Tiwaawan, ñii jógee France, ñii jógee Italie, Sénégal, biir Sénégal kenn desul, ñeenti koñ yépp day saturé ak oto, ku ne bëgg nga ñëw wuy si woote Seydi Hadj Malick ak déglu si fa benn message boo xamante ni góor gu amul génn dëgg di ko wax ci génn guddi, bu sañoon ku mu am nga fekkee si Sénégal ga ñépp ñëw di déglu si message boobu. Waaw, ñooñu nga yilif seen njaboot, say njaboot ànd ak yow, nga bokk ak ñoom benn réew, war nga warati ngaa sonn, waratuloo sonn. Cana baa ngi fi di woote màggalu Tuubaa nekk benn rendez-vous, benn date ci wenn weer, moom dong ñoo ko am. Sénégal njaay ñëpp, murid, tijaan, xaadir, ñëpp dafa daje di déglu ji benn message bu xalifa bi war a joxe. Waaw, ñooñu ku leen yilif, boo demee ba mënatoo leen a wax ñu dégg, mënatoo leen sant ñu bàyyi, na nga xoolaat sa bopp, na nga xoolaat sa bopp. Ndax nit ñi dafa am lu nu gëm. Bu dee wàllu àdduna mën nañ laa topp, waaye nag seen xol yi dafa am kuñ ko dénk. Bi coow li bare fi ba bare fi, sëñ Muntaxa moo génn ne dellu leen ca kër ya te déglu ma. Boobaak léegi nag dangaa dégg dara, ñëpp ne tekk. Ak lu nit ñi meroon meroon meroon, déglu nañu ko. Waaye loolu ku ko am sam réew, kooko war nga di diisoog moom, war nga di ko déglu. Ñu bàyyi ko xel, ñun dañu am kilifa. Réew yi développé yépp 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 ñu ngi développé ci kilifa, benn baat, kenn taxaw takku, def leen nangam, bu leen def nangam, def leen nangam, bu leen def nangam. Loolu nag la Occident jël nag fas yéene dóor miin foofu, parce que xam nañ li tax Sénégal të ba mënaluñ ko dara mooy kilifa yi ko ŋànk. Bu ñu fexee ba déstabiliser kilifa yi seen diggante ak taalibe yi, li ñu bëgg daanu ko am. Mais sëriñ si campagne ñu woowuñu kenn, lanu yor Yàllaa leen ko jox. Ku fa dem ñu jox la ca, ku fa demul yaa xam sa affaire la. Waaye ñoom ku leen fréquenté ku nekk yaa gën ku leen fréquenté wul, ku leen déglu ku ne yaa gën ku leen dégluwul. La leen war rek ca la nu nekk. Kon jaadoo na ñu xoolaat ñun suñu bopp ñu it li àdduna bi di wër moom la Sénégal am. Waaye mel ni ñun aw xob wu ngelaw li ëf rek, fu ngelaw li jëm rek foofu la ñu jëm, fu ngelaw li jëm rek foofu la ñu jëm. Te bu leen yaakaar ne démocratie mooy wax lu la neex, arrogance, seet kilifa bu ñëpp wekk nga taxaw dugg ci caayam, déstabiliser ko, xotti ormaam, loolu lu démocratie. Te moom la ñuy doxee ñun. Fa mu gën a foore, fa mu gën a diise, fañ ko gën a fonke, fañ la gën a ormaale, foofu dañuy wan nit ñi ne kii du dara ci ay wax ak i fen ak i tappale. Loolu la ñuy doxal, loolu la ñuy doxal. Booy xool ma ci message yi ñuy def, yi ñuy jox sax ci musique, booy xool ci rap bi, ni rap sax, ñi nga xam ñooy jëfandikoo rap, ñu ci ëpp su jàpp nañ ni kaas ak revendiquer révolution mooy way wi. Déedéet, mais way boo xamante ne boo ko way ñi dégg ko, te nga way ci jàmm. Mais doo jël kenn rek nag samp ko rek du def ko muy sa doomu bàjjen. Moo bon, moo bon, moo bon, moo bon, moo bon, moo bon. 10 at ak ñangam nga topp ko ci nan diwa bon, diwa bon. Te yow diwa bon ji ngay wax nii taxul kenn topp la ci, taxul nga am ca ndam, doo changé. Ñun ku nu fal ku nekk ci réew, dañu la fal ba pare war laa accompagner, dimbali la ba pare nag it vraiment aar la. Loolu la ñu tuddee institution yi. Di ngeen bu nii buñ ko continuer, di ngeen dema dema da ngeen am problème ku ngeen jiite, ku leen di jiite. Ndax ginnaaw yow boo jiitee say doom dañu nekk ci otage, Say njaboot dañu nekk ci otage, say mbokk dañu nekk ci otage ba keroog nga fay jóge. Sa doom du wax, sa rakk du wax, sa mbokk du wax, kenn du la fal dara. Lu jóg ñu ne diw doomama, diw mbokkama, diw nijaayama, diw nangam nag, xeeti wax yu ñaaw yooyu, bon yooyu, ñu jël ko bëgg ko def ci sunu biir. Loolu mooy lan? Ay noonoo. Ubbi sa xol bii di ci bañ ay nit, ubbi sa xol bii di ci rancune ay nit, pour lan? Yàlla moo bind te yamalewul. Te ku teel a noppalu, ku teel a nangu noppalu. Li yàlla dogal da nga koy nangu, waaye yàlla dogal nga ne lii du fi amee, di sonn guddeeg bëccëg, da ngay wax ba sa baqate ne bàcc bi te du tee li yàllay dogal mu di ko dogal, li yàllay dogal mu di ko dogal. Kon il faut ñu xoolaat suñu bopp. Baaraam yi ñuy joxoñ ci sunu autorité yi nañ ko bàyyi xel. Autorité bu ñu fi falkat bu ñu tax ñu defee ni dafay taxaw taxawaay yàlla. Mool ba ca digg géej bi, autorité bi da ko war a teg bët. Teefonke ba ca frontière ya da ko war a teg bët. Kooku yàllaa ko man. Yàlla mooy kooku, yàlla moo ko man. Yàlla moo jël nag lenn ci ay pouvoir am dénk ko kenn ci nit ñi, ba pare nit ñëpp ni ko yawa. Waaye kooku nag dafa am fu ñu ko war a nekkal ci lépp nag, te di ko sàmmale te di ko aarle, ndax ñu ñëpp ku ne sàmm nga, te daañu la laaj li nga doon sàmm, noo ko doon sàmmee. Ñun sàmm lañu ci tànn nit, sàmm lañ ci, responsable lañ ci tànn nit. Ëllëg yàlla dana laaj lu taxoon nga sa tànn kii, lu tax nga jox ko doole, doora walatu nag laaj ko moom. Kon bu kenn defee ni danga layoog yàlla ba pare toog nag di xas ay nit rek, ku dawal oto romb nga ne gis nga ko de, suñu xaalis rek lañu yor, gis nga ko de, sàcc yaa ngi nii de, ah xaalis askan wi lañ def nii rek, xaalis na ne doo nangu dogalu yàlla, da ngay nangu dogalu yàlla te féexal sa xol. Dem nañu ba léegi sax boo ne boo tuddee sax njiit ñu ne ah lu mu la defal, xanaa da laa jox, lu mu lay jox, lu mu lay jox. Boo waxee sax lu jëm ci xaw sax ànd ak moom ci gis-gis mbaa ànd moom sax ci pol dañu gis nga ne ñu nii lañ fi nekkee, ñoom koy lekk nañu ba suur. Mel na réew mi aw nag law ñu fees rek, fu ne waaye gàddu fa tànk dafa dem rek ba kuy wax sax ñu ni jox nañ la, wala boog kees la gu ñu yor rek di jox, ku wax rek ñu domp jox la, ku remp ñu domp. Kon loolu bis esprit yooyu il faut ñu tekk ci suuf, esprit yooyu nañ ko teg ci suuf te xam ni yàlla mi man lépp sax deful lépp. Régime bii di dem, am na yeneen régime yuy ñëw, waaye fekke ko moo gën ñàkk koo fekke, parce que ñi ko fekke rek ñoo koy wax, ñi ko fekke rek ñoo ciy coow. Waaye xol bu tàng boo xam ne nii kenn xamul lan moo la merloo. Nit ñi am na joon dañu mera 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 mer, seen xol yi ñu ngi tàng jir jir. Waay waay yaa xayti mu naan naan leen ndox, naan leen ndox, xam ni yàllaa leen moom, fii kenn indiwu fi sa bopp, te ki la fi indit neewu la sa wërsëg jeex na, neewu la tam boole naa la ak diw, yàlla deful procuration ci kenn, ndax juddu, màgg, wërsëg, falu mbaa ñàkk falu, feebar, dee, dekki, yàlla joxu ko kenn, moo ko teel boppam. Parce que xam na ne nit ku ko dénkoon dunduk doomu aadama, ku mu mere nga dee, ku mu mere nga dee. Moo tax loolu da ko teel boppam. Moo tax ku ngeen seen mu falu rek, ruus leen ci bëtub yàlla ba ka fal. Ku doon fal doo fal kenn, sa bopp ngay fal. Man de mu doon fal sama bopp lay fal. Kon ku falu ku nekk xëy na participer nga ca, waaye Allah subhanahu wa taala loolu dañ ko war a gëm ba pare wóolu ko. Fii kuy falu yàlla la fal. Moo tax même bul ci wàllu politique sax, soo gisee ci pénc mi nit lu mu doye di doye di doye di bul ko xeeb, lu mu doye di doye di bul ko xeeb. Même ki nga gis muy naan sàngari daanu ci mbedd mi sax bul ko xeeb, bul ko xeeb. Romb ko romb bu yiw, Marru kiraaman, iza marru bi laghwi marru kiraaman. Romb ko romb bu yiw te ñaanal ko kii de li mu nekk yàlla na ko ci Yàlla jële. Man mi li ma nekk te jàpp ne lu baax na yàlla moo ci jóg. Waaw, ndax bari na koy xeeb te xamoo lu Yàlla namm ca moom. Bari na aw wali yoo xam ne Yàllaa ko de ca moom, leem ca moom la mu leem ca moom te xamoo ko. Nga laal ko rek yàqu, nga laal ko rek yàqu. Bari na ko yàqu yaxeet, lu mu laal mu yàqu, lu mu dugg mu yàqu, lu mu yaakaar mu tas. Tooñ waaye Yàlla rek moo ko yóbbee. Te waaye Yàlla nag bu yàggan ci ustaas ci la wala ci imaam yi, Yàllaa ngi codé ay gaayam ci biir nit ñi. Moo tax koo seen fonk ko, koo seen jox ko cër. Respectante leen, bëggante leen, respecté leen, wormaan lente leen, wegante leen, politique leen avec la manière, politique leen ci dignité ak personnalité, te ngeen wegante. Yéen a tolloo jamono, yéen a bokk génération. Senghor ñoom tolloon jamono ak génération genn wàll gi yëpp dee nañu. Abdou Diouf ñoom tolloon jamono genn wàll gi yëpp dee nañu. Ablaye Wade ñoom tolloon jamono genn wàll gi, ku ci deewul tam mënatoo dara. Macky Sall tam lee mu jeexal, moog ñi mu tolloon jamono dañuy jeexal. Yéen ñi ñëw rafetal leen ko, rafetal leen ko. Climat social bi ngeen fexe mu dugg, ngeen juboon ci seen biir, mooy seen ndam, mooy seen ndam. Changé leen ay discours, changé leen discours yoo xamante ni bu ci nekk bu gën a tàng morom rek nga ne bii loolu te dara mënul changé, dara mënul soppiku. Mën ngeen xoolaat nag discours yi, seet leen ko. Am na ñoo xamante ne dañ la war a fay ñu noppi. Ginnaaw yow fukki at ak nangam yaa ngi wax te dara soppikul, dara changé wul, changé wala ñu ñeneen ñu wax. Ndax jàmm am, ñu nëpp nëppal te wis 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 wisal nag, ndax Yàlla ñu trouvé consensus. Waaye tant que am na ñoo xam ñooy yore négociation di ko jiite, baat boo wax génn jàkkaarloog presse bi wax te la ngay wax ca biir bokk la ngay wax ca presse bi, muy gën a ñàng, ñi itam di gën a jël position. Kañ ngeen di juboo? Négociation kenn du ko weer ci ay presse, ak waxtaan kenn du ko weer ci ay presse. Presse moo war a mujj. Bu ngeen ba def signature, ba def ay consensus bu mu wóor leen lii mooy kii, ñu seet ña ko war a wax rek ñu wax ko te tourner la page. Waaye di négocier di wax ci presse bi, suba dinañu dem nangam nangam, bu ñu deful nangam dañu def nangam, di yaa ngay négocier nga bu xeer. Kan mooy négocier nga bu aw xeer, nga bu aw yet? Du da jaaduwul. Voilà, su ko defee loolu laa doon wax ci clandestinité bi, di ko wax tam ci fii politique bi toll, di ko waxtaan tamit ak fi réew mi toll. Kenn ku ne nag na nga toll rek noonu ngay waxee. Bu ma kenn mere, na ma toll rek na may dund mbir rek laa waxee. Bu ma ubbee téléphone it noonu la, bu kenn débordé, nañu wax rek kenn ku ne na nga tolloo ak na nga jàppe ni war nañ mën a doxe noonu. Ku ne ñu nangul la rek, kenn ku ne nan la nangul. Bu ko defee jàmm ni ñooy, loolu mooy démocratie. Am déet? Noonu la. Ab say libaan mi ngi léegi mooy ñëw tënk xabaar yi incha allah. Assane Wade mooy nekk ca technique, fas yéene koo jox yi fii muy très sandé incha allah. Moom nag moom moo yor économie. Fajar mooy yeewu suba teel, fajar gi moom rek lay déglu, muy waxtaan ci mbiru économie. Xam naa ko bëgg xaalis la. Kon nag jërë ngeen jëf. Ab sa Elimane Wane, ñu ngi lay nuyu baax, di la kontaane bu baax a baax. Jërëjëf.